Leen encouragé it ci li ñuy def. Waaw, mais it di leen bàyyi xel ci réew mi.
Naby Vision.
Matukaay yi ñuy jël, ndax suñuy bëgg-bëgg la, ndax ñun suñuy bëgg-bëgg ñoom ñu ngi koy appliquer, ndax lañu àndoon ak ñoom doon ko xeex démb ak bërki démb, ndax ñoom loola ñoo ngi ci pour indil ci askan wi tey lu leen satisfaire, pour indil ci askan wi tey lu tax kat la ngeen doon xeex mu ngi nii, loolu am ngeen ci ndam. Loolu kat ñun dañuy am taxawaay boobu. Waaw, Sonkoy Jomaay, Jomaayey Sonko, noonu la demee. Mais na ngeen xam ne askan wi réew mi, réew mi mooy askan wi. Waaw, bu naan réew mi rek askan wee tax. Kon bàyyi leen xel askan wi. Waaw, buñ leen joxee réew mi, maanaam askan wi lañ leen jox. Askan wi ñoo dajale seen bopp, takku ba dëgër, jël ak buum yeew ci seen bopp, ñëw ba ci yéen jox ko seen bopp. Loolu lan wane ci urne yi. Waaw, kon nag Sonkoy Jomaay, Jomaayey Sonko. Waaw, askan wi réew mi, réew mi askan wi. Kon bàyyi leen xel ci jafe-jafey askan wi. Ñu leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, seen ànd bi Yàlla na nekk njariñu Sénégal. Seen ànd bi Yàlla na nekk, waxuma la sénégalais yi dund ci réew mi sax, mais Yàlla na nekk njariñu sénégalais ya nga xam ne tey ñu ngi ci barsàqul ilaahi di fa dund. Waaw, Yàlla dalal seen xelu sénégalais yi, defal leen jàmm ba kenn ku ci nekk tey xarit boo am mu nekk barsàq, waajur woo am mu nekk barsàq, sa xel di dal, ngay mën di julli, di ñaan, di ko ñaanal muy bég sa fa mu tëdd.
Naby Vision.
Waaw, kon yooyu dafa am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni màggal gii ñu jóge, lépp lu fa waay ñaan muy njariñ di yiw pour Sénégal, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla ful ko, Yàlla naatal Sénégal, naatal réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal ba ñépp mën a gis seen bopp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu taxawaay yi ngeen ci jël, am na solo trop, parce que Touba, wax dëgg si Yàlla, boo xoolee lu baree bari war nañ ko faa mën a def, jàppalee ko population Touba, mais jàppalee ko tamit population Sénégal, parce que màggal bu ñëwee, waxuma la sénégalais yi, mais fu ne la nit di jóge ci àdduna bi di dem Touba di màggal. Kon yooyu tamit jël ci ay disposition, am ay préparation yoo xam ne dañ koy def ngir waajal gan ñi, mais askan wi tamit mën a waajal seen bopp, parce que boo xoolee loraange yi am ci màggal gi yépp, daanaka étranger yi ñëw di jóge faneen di ñëw ci di màggal si, daanaka jafe-jafe yooyu duñ ko am. Boo xoolee ñun sénégalais yi ñoo koy am. Kon jàpp nañ ne tamit Touba lépp luñ fa defit suñu bopp lañ ko defal, muy dëkkub Serigne Bamba boobu di Serigne Touba moomu nga xam ne yaakaar naa tiitar la ci nit ku ñuul. Waaw, fierté la ci nit ku ñuul, surtout ñun sénégalais yi. Waaw, di wax ne tamit yéen ñi ko fi donn, waaw, am leen, yokku leen seen pasteef, yokku seen fulla, yokku seen fayda, xam ne Serigne Touba fowul, foluwul, caaxaanul, caaxaanloowul. Kon képp koo xam ne dangaa fas yéenee jaar ci xejjitam, fas yéenee dund tey ci tasawufam, na nga xam ne Serigne Touba ak njub la doon doxe, wax dëgg la doon doxe, xool lu dul dëgg tey jii mu ni lii du dëgg, ñu jéem koo dindi.
Naby Vision.
Ci Serigne Touba ci loolu la nekkoon. Ku nekk ci dëgg mu encouragé la, ñaax la tey, xamal ne la tey yoonu dëgg kat mooy yoon wi nga xam ne ci la nit war a sax, ci la nit war a dee, ci la nit war a mën a amee lépp. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne ay tappale moom bu soobee Yàlla réew mii ndaw ñi seen bakken bii leen ci gar. Loolu na ngeen ko xam, dugal ko ci seen bopp yi, di ko xalaatee guddi, di ko xalaatee bëccëg, parce que Sénégal dafa war a dépasser fii mu toll, dafa war a dépasser fii mu toll. Ñu baree bari ci sénégalais yi tey kat ren jii màggal gi gis ngeen ndox mi, mais am na ñu ci bari ñoo xam ne nee nañ de wax dëgg si Yàlla ren jii de wax dëgg si Yàlla moo tane daaw ci paccax paccax. Te daaw gis ngeen tey màggal gi bi mu ñëwee, Mamour Diallo mi nekkoon directeur u ONAS, fu ne mu sànni fa tiwo Touba, mbedd moo jaar dis tiwo yi, mbedd moo jaar dis tiwo yi. Loolu nag dafa war a mën a dakk, dafa war a mën a dakk, daa war a mën a dakk. Buñ wootee budget ni lii pour inondation Touba la, pour assainissement pour Touba, pour bu Yàlla ci tawee ndox mi wala ndoxu foos yi nekk ci biir kër yi ñu mën a xool tey nan lan mën a def ba du sonal askan wi. Loolu ngir Yàlla war a suuli xii, bu ngeen ci xoolul askan wi sax, Yàlla mi leen sàkk, bu ngeen ko ci xoolul sax, mais ngeen xool ci sëñ Touba mi nga xam ne tey mën naa ne teraanga ju ngeen am fii tey jii ne maanaam ci turu Serigne Touba moomu la. Kon wormaal leen Serigne Touba ci dëkkam bi, wormaal ko ci dëkkam bi mooy lépp luñ fa indi ngir askan wi bañ a nekk ci ay jafe-jafe, ngir askan wi dund naataange, loolu xar leen ci seen tànku tubéy. Waxuma la ndamul Serigne Touba fa mu tëdd ak la mu bind ak la mu doon xeex, mais yéen seen ndam la, yéen ñi am taxawaay bi.
Naby Vision.
Màggalug ren gii tey ñëpp xam nañ ne Cheikh Thioro Xale bu ndaw la ci seen kanam, tojul ci xottu neen ci seen kanam. Mais tey màggalug ren gi wuute nag màggalug daaw, wuute nag màggalu daaw jéeg ak daawaati jéeg ci moom. Lan moo ko may? Taxawaay bu mu am ngir Touba, taxawaay bu mu am ngir askan wi, cofeel gun am ci Serigne Touba, wuulu gun wuulu Serigne Touba, lu mu waxanteeg ñoom tey jii digganteem ak boroomam pour ñu man cee jaar sax ci yoon woowu tey ba mën a am ci martaba yi nga xam ne Yàllaa ko moom di ko séddale. Waaw, tey bu ngeen demee tey ba Mbay Peex mii daaw nga xam ne ñu taxaw ni Sonko mu ni bu leen ko fi tudd, waru leen ko fi woon a tudd di ñàngal, tey mu taxaw ubbi làmmiñam wu rëy, Cheikh Baara Ndiaye, Cheikh Thioro Mbacke, nangam sangam, Moussa Diouf Lambaye, ku ne mu tudd la. Sax ci dëgg dafa am solo, sax leen ci dëgg. Mbay Peex, sa gàcceeg ren gi dara tegu la ko, yàgg nan la ko fee wax, bañuñu la, parce que dañoo bind, dañoo liir mbindum Serigne Touba. Serigne Touba caaxaanul. 2019 bin ne Macky Sall gañe na, yow Mbay Peex ci sa oto nga génn, sa doom di dawal, nga ubbi jàpp sa porte ba daanaka génne sa genn wàllu yaram bi gàdd drapeau Sénégal. Macky Sall deuxième mandat nangam sangam, premier tour moo ko fi gañe, commencé pétrole bi nangam, lu ne nga wax ko. Mbay Peex, xaaruñu la woon foofu. Géwélub Serigne Touba nekkul ci loolu. Géwélub Serigne Touba ci lu mu nekk mooy képp ku fi toog tey ñun la yaa fii Serigne Touba, tey nga mën a xool tey lii njariñu askan wi, tey nga tagge ko kooku tey pour mu taxaw ci saafarawu ba askan wi mën koo gën a delloo njukkal. Géwélub Serigne Touba noonu lay taxawee. Mais géwélub Serigne Touba du yor fukki tànk ak juróom-ñaar, pénc mu nekk mu bëgg ni fa naam daraame. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ ko nangu ginnaaw suba. Te sa gàcceeg ren gii nag kenn tegu la ko ku dul sa bopp.
Naby Vision.
Te xale yii nga xam ne daanaka mat nga leen maam te di seen bàyyi tey jii, bu doon yaa ngi leen di déglu, lii lay dal ci réew mi du la dal ci réew mi. Mbay Peex, xoolaatal sa bopp. Mbay Peex, xoolaatal sa bopp. Tey yow li tax tey sëñ Maam Mor Mbàkke tey mu sëriñ Mourtala, ma koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, parce que sëñ Maam Mor Mbàkke mook imaam Rafaayil mi, Ahmadou Mbàkke Badiyu ak ñeneen ak ñeneen tey ci yoonu murit, Yàlla mi ñu tiim xam na ne tey jii bu leen askan wi doon déglu tey, bu leen askan wi doon bàyyi xel tey, bu askan wi doon xool tey ñoom projet yi ñu am ci yoonu murit ñu accompagner leen ci, Yàlla mi ñu tiim xam na ne jafe-jafe yu baree bare yuy am ci màggal geeg yooyu du am. Sëñ Maam Mor Mbàkke, ñu ngi lay jiyaar bu baax a baax, Mbàkke Balla, di la ñaanal jàmm, di la wax ne sa wax bariwul de, mais sa jëf rëy na lool. Mbay Peex mii la tax àndatoo ak moom, am na ci yoo xam ne xam nañ ko, wax naa ko fii, am na ci yoo xam ne wax naa ko fi, mais tey du laay fu tey bi, du laay fu tey bi. Mais Mbay Peex ab wuyu la, xam nañ ko bu baax a baax, ab dealer la, xam nañ ko bu baax a baax. Alal jaral na ko lu ne, alal jaral na ko lu nekk laa la wax. Mbay Peex alal jaral na ko lu nekk. Te Touba am na yu baree bari da ko faa def mu ne weng, yoo xam ne tey ku ko dégg rek loxo ub gémmiñ. Looloo tax Maam Mor Mbàkke Mbay Peex mii dootu ko jege. Te Mbay Peex doo ay waxu sëñ Maam Mor Mbàkke du leen ko wax mukk, parce que sëñ Maam Mor Mbàkke xamul ay caaxaan, sëñ Maam Mor Mbàkke xamul ay tappale. Kooku doomu sëñ Murtala la, nga xam ne doomu Serigne Touba yi moom koo ci xool ak dundam ku ci nekk rek dafa spécial, dafa spécial laa, koo ci xool dafa spécial. Xoolal sëñ Abdoulaye taxawaay ba mu amoon ak Serigne Fallou bokkuñu.
Naby Vision.
Xoolal tey sëñ Abdoulaye ak tey ku ci mel ni sëñ Abdou Khadir bàyyi sëñ Bas mi bokk, maanaam kenn ku ci nekk da ngaa spécial, bokkuñu. Nga xool Serigne Mourtala maanaam ni mu doon dund ci mouridisme, maanaam bokkuñu ak sëñ Sall, maanaam ku ci nekk da nga am taxawaay boo xam ne tey moom nga taxawoon te kenn réeroo wu ceeg sa morom. Moo tax tey yoonu murid barke Alxuraanul karim lii ñu am nii ab taxawaay la, ak sénégalais yi tamit taxawaay boo xam ne tamit am nañ ko ngir li nga xam ne sunu mag ñi liggéey nañ ko fi. Tiwaawan noonu bari na ci tappale yoo xam ne askan wi ko dul nangu, parce que tey boo xoolee tey imaginel tey ku ci mel ne Alaaji Abdou Aziz, nga xam ne ñun li ñuy nekk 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 ay xale, am na ci loo xam ne fàttaliku nañ ko ci moom. Mu nekkoon nit koo xam ne taxawaay bi mu amoon ci Sénégal, Sénégal amul kum ci ump, amul kum ci ump, ku juddu ginnaawam ak lépp, parce que bande yaa ngi fi ñu koy teg ay image ngeen di ko gis, ñu naan la kii doomu Seydi Hadji Malick la, kii kat taxawaay bii la fi amoon digganteem ak Abdou Diouf. Xam nga askan wi yooyu noonu ñuy xam tey jii nii, maanaam nga xam ne jamono jooju gouvernement yi nin doon noote askan wi, nin doon sàcce alalu askan wi sax, nin leen doon xañe maanaam seen jàmm sax, jamono ji la gën a doye di waar.
Nga gis jamono jooju ñoom taxawaay bi ñu amoon. Nga gis jamono jo buñ lay wax naan la Abdou Diouf de da daan ñëw naan Sëñ Abdou Lahat am réew nan la ñuy def, maanaam kër nan la ñuy def ba mu dox, pour di jàng exemple maanaam kër akum réew. Mu wóor la ni ñii kat du réeroo ak ñii, malgré tamit ñu ngi jël ci alalu réew mi di leen jox ñuy màggal ak gàmmoo ko tabaxi jumaa, mais réeroowul. Ñu ngi xool tey lii bëgg-bëgg askan wi ñuy taxaw di ko wax nguur gi mu ciy taxaw. Mais yéen lu tax? Lu tax te jamono joojo tey seen bàyyi ay ñoom sëñ Abdou Lahat ak seen bàyyi ay ñoom Baye Niass ak seen bàyyi yi fi nekkoon tey di ay Baye Seydi Thiaw mi ngeen naan moo maye fii ak moo maye faak, Yàlla mi ñu tiim xam na ne nii ngeen bëggee àdduna ñoom yooyu nekkuñu ci woon.
Naby Vision.
Te lu ne def nañ ko ngir réew mi, lu ne def nañ ko tey ngir li fi seen maam yi bàyyi ak seen bàyyi bàyyi. Mais yéen lu tax mënu leen a góorgóorlu ngeen ni duñ ko wax? Dañ koy wax ba teppeeku. Man de daa koy wax ba teppeeku.